Ba tegal El Hadj Assane Gueye agsi na ngir yaatal xabaar yi ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Maa ngi lay ziar, sëñ Fall.
Delloo ziar bu baax a baax.
RFM matin yaay yee waa Sénégal nga foog.
Ah.
Est-ce que fooguloo ni problème yee yee nit ñi?
Fi mu toll nii de xar yee yeewaate.
Yaay ne nañ soxlaatul réveil matinal moom. Jaajëf Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak classement gi ci àddina ñeel wàllu port yi. Sénégal nag ma nga ca ginnaaw ak ginnaaw daanaka, ndax ci 405 port, 300 place ba lañ jël ak 81 ci Afrique. Ci wàllu classement yi, Ndakaaru rawul lu may juróom-ñeent ci ay port. Xibaar yi bokk na ci it ay réaction di wéy ba tey ginnaaw kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon keroog ca Grand Théâtre, xumboon lool. Directeur exécutif ONG 3D ne ko bu sañoon kàttanam gi yëpp mu jagleel ko saafara jafe-jafe askan wi ca bañ ko jëme feneen. Càmbar gi ñeel programme décennal gi ci wàllu yorinu waame gi, mooy programme bi nu fi tëraloon diirëb 10 ci at lañu ko daal di dëgmal ngir faj waame gi ci askan wi. Am na ñu ne faaw ñu audité ko, waaye li gën a jàmp mooy gàttandu nawet bi nga xamante ni nuyoo na ba noppi daanaka, ba sax ne sarax ci gox yenn ci Sénégal. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sambay. Ñu tàmbalee xibaar yeeg lu ñeel wàllu classement port yi ci àddina yëpp. Daanaka Sénégal moom ma nga ca place bi di 300eel bi ak 81 bu nu ko méngaleeg 405 réew. Bu dee ci Afrique nag, ci fasook bët saalumu Sahara bi, juróom-ñeenti port kese la Sénégal, Ndakaaru, port Ndakaaru raw. Lu jëm ci wàllu ketlu gi it ñeel classement boobee, bokk na ci seenunu réewi tugal yi ci 20 yu njëkk ya ca moo ne gis nañ ci yenn ci réewi Afrique. Makumba Bey ci leeral.
Rapport bi, 400 port ak juróom ci àddina bi la classé di leen natt. Port bu Ndakaaru, port autonome, mi ngi ci 381eelu place bi, maanaam ci ñu mujj, ndax boo jëlee ci Afrique gu der bu ñuul bi, juróom-ñeenti port la fi raw. Bu dee ci àddina bi yépp, ci classement bi, 20 port ak ñeent la fi raw. Port bi ci jël ndaare nag mooy port bu Cape Town nekk ca Afrique du Sud. Port bi jiitu ci wàllu Afrique moom Maroc la nekk, mooy Tanger Med, ndax mi ngi ci ñetteelu place bi ci classement mondial bi. Port autonome bu Ndakaaru bu Conakry moom moo ko raw, ndax Conakry mi ngi ci 208e place bi, Abidjan nekk ci 342e place bi, Nouakchott nekk ci 355e place bi. Ñoom ñëpp a ko raw. Ki jiitu ci àdduna bi nag mooy port bu Yangshan nekk ca Chine, moom dafa téyewaat première place boobu ndax moo ko yoroon itam daaw. Sénégal ci catégorie moyenne bi la bokk, maanaam ñi nga xam ni li ñuy jot ci conteneur at mu nekk mi ngi toll ci genn wàllu million ba 4 million ci ay conteneur. Classement bu suufe boobu nag, li ci mën a doon firnde mooy ni Sénégal bëree ay jafe-jafe ci wàllu port bay waral ay grève yuy jóge ci acteur portuaire yi. Port yi gën a baax classement nag ca Asie la ñu nekk, ndax boo xoolee ci 20 ñi jiitu, amu ci kenn koo xam ne Europe la jóge. Te 20 yooyu jiitu, Afrique am na ca ñaari place, muy portu Maroc ak portu Égypte di Port Saïd. 57 port yu bees dugal nañ leen ci classement bi ci ren ji nga xam ne ñu ngi koy soog a publier. Ñu ni 253 ci ay millions yi conteneur la ñu xool fa ñu doon jaar ci at mi. Di liggéey boo xam ne Banque mondiale ak Standard and Poor's ñoom ñoo ci ànd. Ñu ni nag fi ñuy sukkandiku dëgg-dëgg ci classement bi mooy xool gaal gu dugg ci biir port ñaata la fay def bañ sippi ko mu mën a génnaat. Yéexaay ba wala gaawaay ba mooy tax sa classement kawe wala mu wàcc.
Jërëjëf Makumba ci yooyu leeral yëpp ñeel wàllu port yi ci àddina ak tëralin wi ci wàllu classement ak ba ca jiitoog ba ca topp ak fa ca Sénégal féete. Leneen ci xibaar ak RFM, xeex beeg waame gi, am na ñuy sàkku, maanaam acteurs yi, ñu daal di càmbar, audité yorinu ko xeex beeg waame gi koppar ci dem ba fii. Bokk na ci it ñi àddu ba tey ñeeli acteur ci fànn woowee. Ñu gis ne li gën a jàmpit mooy fexe ba gàttandu kar lépp luy ak waame ci nawetab ren bi ñu dëgmal. Mohamed Jo Diop.
Càmbar programme décennal de lutte contre les inondations di ab annonce boo xam ne directeur général bu yees bu Office national de l'assainissement du Sénégal wax na ko. Nekk na loo xam ne Babacar Mbaye Ngaraaf nee na soxla woon sax di ko yëkkati ci kaw. Coordinateur synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue.
Lu war la, lu jaadu la, lu nit ñi yàkkamte la sax. Waaye jàpp nañu di ci wax mu ngi mel ni rek naan géej gi am na ndox, du lenn lu dul perte temps.
Moom li mu jàpp nee na am na lu gën a jàmp yoo xam ne kilifa yi ñoo ngi leen ciy xaar bu baax a baax.
Ànd ak askan bi pour ñu jéem a jox jeexital li nga xam ne président lancé woon na ko, muy opération waajal nawet. Yàgg nañoo wax ni inondation kenn du ko xeex ci biir nawet, da nga koy xeex avant nawet bi di jot.
Da nga koy jiitu avant nawet bi di jot.
Beneen acteur boo xam ne moo ngi yëngatu ci question bi di Abdou Samad Diouf, moom tàccu la def annonce bi nga xamee ne directeur général bu ONAS def na ko.
Plus de 717 milliards dugal ko ci wàllu inondation, dafa baax ñu saytu xaalis boobu, xam fan la dugg ak fan la jaar.
Coordinateur de la plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations nee na programme bi nga xamee ne nguuru Macky Sall amaloon na ko, am na ci ay manquements yu bare.
Fan yi wees def nañu benn tournée dans la région de Dakar, ànd ci ak le ministre chargé de l'hydraulique et de l'assainissement. Ba ñu demee sur le terrain, gis nañu ay efforts yoo xam ne tamit, wax dëgg moo neex Yàlla, gis nañu ko ci ay gox goxaat, mais nag mbir mi lépp yembul.
Audité waaw, waaye am na loo xam ne moo gën a jàmp bu ñu sukkandikoo ci acteurs yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci wàllum inondation nekk ci banlieue bu Ndakaaru.
Mohamed Diop, ñu wutali diwaanu Ndar ak ndaje mu ñu fa doon amal jagleel ko wàllu entreprise yi ak lii di ak ak yelleefu doomu aadama, jafe-jafe yi ci laloog nees mën a def ba indi ci saafara foofee ca Ndar. Ay représentant entreprise naka noonu it ay kilifay gox-goxaan nag yu nguur gi daje ci woon doon ci waxtaan. Ousseynou Diop.
Ñi yëngu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy yoon daal nañuy tàmbali ñaareelu pàcc jëm ci wàllug nañuy càmbare lépp loo xamante ni jëm na ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina ñu nekk ci biir entreprise yi. Julien Ngandour di directeur bu droits humains ne ci ministère de la Justice nee na nag lii dina gën a mën a tax doomu Sénégal yi ñu gën leen a fonk.
Consultation yi, seen njëriñ surtout mooy ñëw waxtaan ak autorités locales yi nga xamante ne ñoom ñooy dund problème bi ak communauté yi. Am communauté yi suñu kanam, ñi nga xam ñoom ñooy dund tous les problèmes tous les jours.
Ndaje yu nu mel, gouvernement bu Sénégal lam ci gën a namm mooy am plan d'action boo xamante ni bu wóor lay doon. Lii Diadia Dia di préfet bu département bu Saint-Louis moo ko xamle.
Da ngay gis benn entreprise bu nekk fenn benn bërëb, mu indi ay coow, ñi naan jël nañu suñu suuf wala entreprise nu muy liggéeyee am na lu muy yàq ci askan bi. Donc loolu yëpp dafa laaj ñu waxtaan.
Medoune Gueye bi nga xamante ni mooy chargé de projet ci programme des Nations Unies pour le développement xamle na ni ay pàcc yu bare daal ci jàppale réewum Sénégal.
De consulter les
Ñun dañu ñëw fii ngir ànd ak gouvernement bu Sénégal ngir nag mu lay taxawal plan d'action boo xamante ni plan d'action national lay doon.
Les parties prenantes, que ce soit les populations.
Ci ndaje yi daañu xool jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi am nañ ko ngir nag ñu gën leen ci mën a taxawu. Ginnaaw Thiès ak Ndar Géej, Kédougou daañu fa dem itam ngir lu jëm ci wàllu programme bu nu mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xalaat ak réaction yi di wéy ginnaaw kàddu yi Ousmane Sonko yowoon ci Grand Théâtre fii ci Ndakaaru. Bokk na ci kàddu yi ci mujjee yëkkatiku yu njiital ONG 3D mu Ndiaye Cissé di sàkku ci kilifa gi, premier ministre Ousmane Sonko, mu gën a dajale ay kàttanam ci luy faj ak indi saafara ci jafe-jafe askan wi, bañ ko jëmee feneen ca mu ànd ak dal ca wees lépp loo xamante ni mooy wàllu teesante ak yeneen, maanaam dépassement. Ñu déglu mu Ndiaye Cissé ak Hadj Ndiogou Diène.
Jàpp naa ne premier ministre Ousmane Sonko, li nga xamante ne Abdou Diouf, Macky Sall ak Ablaye Wade amuñu ko ci presse bi, maanaam presse boo xam ne lu état def ñu ne gong, je pense que du tey jii la ko pour Ousmane Sonko di am ci presse bi. Warul xaar loolu ci presse bi. War na xam ne fekk mu ngi fiy nekk di diriger Sénégal, dina am presse bi ak lu raw presse bi ñoo xamante ne dinañ indi ay sikk, critiquer li muy def. Loolu war na ko xam. Li am solo mooy chance bi ko Yàlla may ngir mu mën a indi ay saafara moom ci problème mu sénégalais yi. Yàlla daf ko tànn moom ak Jomaay, teg leen foo xamante ne mën nañu indi ay saafara ci problème mu sénégalais yi. Ci loolu la ñu war a gën a dox. Critique yi, ñu jël li ci baax ñu jëfe, li ci bon ñu teg fële. Waaye critique yeex ñàkk critique warul tax ñuy tëkku presse bi, parce que critique moom dina wéy di am, ndax Olof moo ne ku boot bukki xaj baw la. Donc mënul ñàkk am critique, waaye fi ñu koy xaare mooy mu indi ay saafara ci solution wu problème yi sénégalais yi. Loolu mu xam ne dootul Sonko bi nekkoon ci opposition bi, mais Sonko bu sénégalais yi teg yaakaar ci moom, moom la ñu am. Mu xam loolu, indi ay saafara ci problème mu sénégalais yi. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Mu Ndiaye Cissé, njiital ONG 3D. Jafe-jafe sénégalais yi nag bokk na ci wàllu dund gi. Nguur gi fi yegg si bërki démb diggee woon ak wàññite. Fédération sénégalaise association consommateurs yi ñoom ne bu nu ci boole gaawtu, nan fexe ba réfléchir ci, maanaam gëstu, teg ko fu wóor, mu bañ a doon rek ay yu nuy gëlëmale nit ñi ak sëlëmal. Loolu nag bokk na ci li nu gis ne faw ñu daal di ci gëstu bu baax, mooy lii di volontaire de la consommation yi, ñu fexe ba yokk seen ab lim, ndax nguur gi fi bàyyi ko 1000 la diggee woon, 50 kese la jot a recruter. Kon ñoom ñu gis ne boobu Fédération sénégalaise des associations de consommateurs nanu yokk lim bi. Ba ci des it ñu ne ñu xoolaat, réexaminer loi bi ci wàllu wàññi teg lu yaas bi. Démb lañ nekkoon ci conférence de presse ci teewaayu Ndongo Ka.
Nguur gu bees geek yéene ji mu daal dee am ci wàññi njëgu dund gi, Fédération sénégalaise des associations de consommateurs ni nag doon na yéene bu baax, waaye nag faaw dees ci def nànk. Kuréel gi nag ni li ñuy bañ mooy gaay yi daal dee sëlëm nag askan wi. Ibrahima Sall doon kenn ci kilifa yi FESAC.
Jël nañ décision indi fi ay kilifa yu bees. Li ñu leen di ñaan mooy bii yoon bu ñu nee wàññi nañ, nañ yëg ne wàññi nañ, mais wàññi nañ ñu toog benn weer, 2 weer, ñetteel ba lépp yokkaat gën a cher. Loolu du loo xamante ni population yi ñu ngi koy sàkk.
Waa FESAC ne bu ñu demee ba ca càppaa ndaw li, dogal yi ñuy jël nag ngir daal dee wàññi njëgu dund gi dafa war a daal dee am njeexital bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo di consommateurs yi. Loolee tax nag ñoom waa FESAC jàpp ni bokk na ci dogal yi nga xamante ne nii mooy jëmmal nag lu nu mel ci terrain bi mooy suivi bi, recruter nag personnel bu daal dee doy. Ibrahima Sall.
Association de consommateurs yi proposé woon nañ ñu jël ay volontaires de la consommation. Jéemoon nañ ko appliquer, mais ci association de consommateurs yi 50 lañ ci jël ci 1000 volontaires. Loolu gisuñu impact bu mu am. Donc il faut mu am volonté politique.
Luyaas bi, courant bi ak ndox mi bokk ci yenn ci poñ yi nga xamante ne nii ñoom waa FESAC jàpp nañ ne nag kenn waru koo bàyyi ginnaaw ci wàññi gi ñuy wàññi njëgu dund gi. Aminata Diouf doon kenn nag ci kàngamu gile kuréel.
Lu ñuy wax luyaas metti am ay tëralin ñu fi amoon yoo xamante ni yooyu yëpp ba léegi amu ci lenn loo xamante ni daal waaye jëfandikoo yi ñu ngi ciy gis seen bopp. Courant bi ay tranche lañ ko def, mu nekkoon ci 150 kilowatt heure mooy waaye jëfandikoo yu yemamaay yi, ñuy ñaan ñu àggalal ñu ko ba si 250 kilowatt heure.
Waa Fédération sénégalaise des associations de consommateurs ni nag duñu yam kese ci soññ nag kilifa yi nguur gi ci jëm ci wàññu njëgu dund gi, waaye ñoom dañuy tegi jéego daal di organiser nag ay assises yoo xamante ni consommation bi dañ koy jagleel ngir gunge nag kilifa yi réew mi ci yéene ji ñu am ci daal di jote nag ci loolee ñuy woowee souveraineté alimentaire.
Ndongo, jërëjëf. Tabaski gi ñu ngi ci waajal gi, daanaka ay bés mooy li ci des. Youssouf ak Ablaye, naka man meek sénégalais yu bari ak borom kër yi ñu ngi ci waajal gi, ndax ku sañoon say doom bëgg, waaye nag jamono ak xataay. Reportage Oumar Mbow.
Ci war wàcc lañu toll.
Tabaski bi des na 8 jours rek, une semaine.
Waaw, bu dee lundi la kii moo ci des, semaine moo ci des. 7 jours la.
Tax nag père ak mère de famille yi ci arrêt Papa Gueye Fall, ci lu soriwul dara garage bu Petersen, di ñu wax ne benn objectif rek la ñu am.
Xutil xale yi ndax dañ leen cee war a bégal.
Dama ñëwoon fi jëndal sama doomi ay daal ak ay sacoche, affaire yooyu rek.
Liggante rek pour feexal xale yi. Xale moom bu gisee moromam moom il faut mu jooy, te bu jooyee il faut nga lijjante pour mu am.
Bégloo xale yi jouru Tabaski bi, waaye nag laata ñu ca yegg, yile père de famille di xamle ne fi mu ne nii diggante ñàkkum xaalis ak dund bu cher moo leen kepp.
Xanaa ñàkk xaalis loolu la.
Yaay ami nag moom daal dina jeexal kursam ginnaaw 3 waxtu yi nga xamante ni dugg na ko ci bile marché ngir rek waxaale. Moomee nag génn yenu ak sacoche bu ñuul kukk te mu fees dell, muy xamle nag ana lan moo nekk ci biir ak it ñaata la génnee ngir fay lu nu mel.
Léegi lan nga jëm ci mbuus bi nga yenu nii? Gis na li nga yenu nii.
Ay pantalon ak ay jupe ak ay dàll.
Lépp ñaata la la coûté?
Li ma coûté kay moom cher na, cher na trop.
Bile mère de famille nag moom daal dina neexle, waaye nag bile ndaw père de famille moom ba léegi daanaka amagul dara, waaye it mu ngi seet di gën di seet.
Waaw, fi mu ne moom ñu ngi dàqante xar ak xartum daal. Xar pour tuddu sunu yonent bi ak ñëw Dakar wut ci bagage yi, jéem a dëbbal dëbbal am loolu jënti fas yéene dem dëkk ba tamit.
Yëf yi métti na lool, waaye nag Yàlla baax na, di xamle yile père de famille yi ñu doon waxal. Ñooñe nag teeloon dem ca marché Petersen ngir rek xool ni ñu béglewoo seeni ay doom bésu Tabaski bi.
Da ngeen di def ndànk, lii dana jeex tey laay léeg laa ko yéex doo am dana wàññi bagage yi.
Ñu jégalu, reportage la woon kon bu Oumar Mbow ci marché beeg xumbaay gi. Daral bi naka noonu demal nañu leen fa, donte nag xar moom kenn du wax ak manqué, macha Allah. Li manqué kay mooy xaalis, ndax maison des éleveurs ak njiit la ak ñenu ko seqal ak teefanke yi ne gisuñu ay client, waru leen a jaaxal, client yi amul xaalis. Reportage Mamadou Oumar Ba.
Njiital Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal ne ci xabaar yi mu jot ak li mu gis, xar bëri na, am na ci point de vente yi. Ismaïla Sow.
Maa ngi def tournée ci point de vente yu mag yi nekk au niveau de la région de Thiès. May jokko aussi téléphone ak ñi nga xam ne ñu ngi sur le terrain ak frontières yi. Kenn signalé guma problème, mais li ma mën a wax aussi ba fii ñu toll xel dal na.
El Hadj Malick Ka loolu itam la seetlu, mooy njiital Jeune éleveur du Sénégal, nee na xar am na, amul benn problème.
Waaw, xar yi moom lu woon fu woon rek, bu soobee Borom bi xar ñu ngi ñëw.
Jàpp naa jur Sénégal, waxoon naa ko, dina doy Sénégal bu soobee borom bi. Sénégal yi lañ góor-góor génn jënd xar yi.
Moo ne de Ismaïla Sow am na point bi mu bëgg souligner, donte ne sax xar am na, client moom kenn gisagu ko, te loolu am na njeexital yi muy am.
Jola yi ak éleveurs yi ñu ngi wax ne ñoom gisaguñu kuy jënd. Loolu nag li muy jur, bu dernière minute ñëwee, maanaam 2 fan, 3 fan des ci tabaski bi, nit ñi song marché bi foofu, li muy indi mooy day fekk éleveurs yi mënuñu wuñu delluwaat sur le terrain dem wuti ay xar pour indi leen. Loolu rek moom mooy suñu tiitaange fi mu nekk nii, parce que nee nañu ne nit ñi génnagul, te man it doxantu na wax dëgg Yàlla ci marché yi, mais gisuma ay jëndkat, xar yaa ngi fees del.
Njiital Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal di artu ne nag ñoom du sénégalais yi képp la ñuy jaay.
Na sénégalais yi xam ne gambien yi ak bissau guinéen yi aussi nag ñu ngi ñëw ñoom di jënd bu baax Missirah ak aussi Kahone. Te aussi li tax sénégalais yi ñu war a teel a jóg ci seen bopp, nañu xam ne Gambie ak Guinée Bissau ci Sénégal la ñuy jëlee.
Acteurs yi di woo askan wi ñu génn teel a jënd seeni xar ngir bu demee ba manqué, jaaykat yi mën a dem utiwaat indi laata tabaski bi di agsi.
RFM Sport.
Jërëjëf Mamadou Oumar, ginnaaw gi ñu ko gërëmee, ñëw ci sport gi ak Youssouf Bodian. Maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadija Sall.
Youssouf, fi dëkk bi toll de, ñi pétanque de xanaa mooy borom xaalis yi wala ñi ko toll. Mais en tout cas am nañ ci nouvelle bu neex ndax Sénégal mooy champion d'Afrique.
Waaw, booy gulet kon équipe bu góor ñi daal di gagné championnat d'Afrique ca Maroc la woon. Tunisie lañ door ci final bi 13-2. Mu doon kon gulet ci Sénégal, di kon lu kii di sélectionneur ba woon di Birane Touré rafetlu bu baax a baax. Ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Ci jàngat rek mooy que équipe bi ñu yóbbu, bi direction technique bi yóbbu, nekk na équipe boo nga xamante ne ay xale la yu nga xamante ne presque moyenne d'âge bi pratiquement 25 ans dépassé wuñ ko. Donc mu nekkoon équipe boo nga xamante ni am na ci ñett ñoo xamante ni c'était leur première expérience, ñu ngi doog a dugg ci tournoi yu mag yu demee nii. Donc loo ci mën a wax rek mooy jeu nañ fa jeu bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp ci yéemu, parce que jeu la bu ànd ak fayda, jeu bu ànd ak taxawaay, jeu bu ànd ak dëgëral sa bopp ak dëggal sa bopp. Bi ñuy gagné Tunisie finale, Tunisie moo doon première défaite am ko gagné aussi Maroc mi nga xamante ni moom moo organisé tournoi, mais aussi moo doon champion d'Afrique. Titre la bu nga xamante ni Sénégal da ko wër ba sonn. Waaw, presque depuis plus de 40 ans ñu ngi ciy topp di daw, mais ren la ko Yàlla dogal. Mu nekk nag lu nga xamante ni ñu ñaan Yàlla mu jik pétanque sénégalaise, jik xale yi nga xamante ni ñoo ko jël. Incha Allah titre champion du monde war a mën a ñëw Sénégal, parce que li ñu wane ni wax dëgg Yàlla de buñ ko teggiwul, incha Allah rabi champion du monde dañ koy jël. Président Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko di wax ni rek ñuy xaar ci ñoom nag ñu siggil xale yi nga xamante ni ñoo siggil Sénégal.
Kon mu ngi noonu, Sénégal gagné championnat d'Afrique bu pétanque. Gaynde yi dëmb lañ ñibbisi compétition bi. Kon Tunisie mooy deuxième, troisième place bi ex aequo Maroc ak Bénin ñoo fa nekk.
Wàllu football, Stade de Mbour ak Casa Sport di déglu ba tey commission recours bu fédération football bu Sénégal.
Dafa war a atte kon ci lu jëm ci coow li am ñoom seen digganteeg Jaraaf bu Ndakaaru, bëgg rek ñu joxaat ko ñetti poñ ñu nangoon jox ko waa Stade de Mbour. Loolu nag suñ ko defee, Stade de Mbour day daal di wàcc ci Ligue 2, te jamono yi Casa Sport mu nekk ci position boobule. Waaye ca Mbour ñoom jàpp nañ ni kon dinañu am dëgg ci atte boobule. Ñoo ceeg Ndeye Mati Dieng.
Demba Ka lu mu jàpp mooy ne kalaame yu nga xamante ne ASC Jaraaf bu Dakar dugal na ko, commission bi dina ko dàq. Moom mi li nga xamante ne nag day yëngu ci wàllu football fili ci Mbour di layal ay kàddoom.
ASC Jaraaf dafa utiliser ab joueur boo xamante ne dafa am licence boo xamante ne waru koon am, te ba muy joué ci match boobu noonu mu opposé woon Stade de Mbour ak Jaraaf, licence boobu moom la footballé. Beneen bi mooy ci 23e journée bi nga xamante ne moo ñu dajale woon fii ci Stade Caroline Faye, góolu Jaraaf bi ba muy football match bi dafa tombé mu nekk ci coup sanction wu deux matchs.
Premier vice président bu Stade de Mbour Abdoulaye Dieye ne moom xelam dal na ndax lépp li nga xamante ne Stade de Mbour waroon na ko def, def nañu ko. Ci kilifa yi kay la des ngir ñu àtte yoon.
Te bu ñu respecté li texte yi wax, Stade de Mbour moom amul dara lu ñuy tiit wala lu ñuy raf, ndax xam nañ ne fi ñu teg suñu tànk fu dëgër la, ndax ci ñaari cas yi am nañ ci yaakaar bu baax, ndax fi ñu ko teg dafa dëgër.
Mohamed Faye ne moom lile jaralu ko sax mu ciy def taxaw seetlu. Li des kay mooy Stade de Mbour dafa war a gën a defar toogaayam ngir yeneen jongante yi nekk ci kanamam.
Moom nag mooy coordinateur commission marketing ak communication ci biir Stade de Mbour.
Année prochaine, fexe ba Stade de Mbour am bu gën bi ñuy am, fexe ba aussi coupe yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ci Sénégal, ñu fexe ba am ci taxawaay bu am solo. Donc tey ñun, nous sommes sereins.
Ñoom ñi leen nag ne Yàlla tere bu commission bi àttewul dëgg seen digg ak ASC Jaraaf, du tax ñu bàyyi. Waa Stade de Mbour ne dinañu dem kalaame ji fi yoon gën a kawee. Ousmane Diop.
Ba excluruñ ci tribunal arbitral du sport, ndaxte si suñu dëgg lañ nekk.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Soxna Ndeye Mati, ñu koy gërëm. Youssouf, yeggale ak quatrième journée qualification Coupe du monde 2026 zone Afrique.
Ci groupe B bi mooy groupe Sénégal, bu 13h jotee Soudan du Sud mooy dalal Soudan. Ñoom suñu gagné ñooy jëlaat kon place bu njëkk bi nga xamante ni Sénégal moo fa nekk provisoirement. Madagascar Mali 13h tamit. Gambie moom ca Gabon la nekk pour jongante kon 19h. Kenya Côte d'Ivoire. Démb ci groupe C bi mbetteel moo am, ndax Bénin moo daan Nigéria di vice champion d'Afrique 2 bal ci 1. Ñii di Égypte dem ba Guinée-Bissau def match nul 1-1, Égypte kon bu Mohamed Salah. Burkina Faso ak Sierra Leone 2-2. Ci groupe G bi, Algérie, ginnaaw bi ko Guinée daanee démb, dafa dem Ouganda daan leen 2 bal ci 1. Guinée boobule kon dalal Mozambique, Mozambique daan ko 1 bal ci dara. But bi kon ci penalty lañ ko dugal 93e minute. Groupe I bi, Ghana daan kon Centrafrique 4 bal ci 3, ñetti but kon Jordan Ayew moo ko dugal pour équipe Ghana mi nekk ci bopp groupe I boobule, Hadji Sane.
Youssouf, jërëjëf. Ñu ànd léegi ak soxna Kumba Sandiane Faye ci chronique culture bi.
Ñu ngi leen di nuyu. Association bi ëmb ay animateurs culturels ak conseiller aux affaires culturelles di ADAC moom moo doon amal samedi bi assemblée générale extraordinaire ci place du Souvenir africain. Baba Ndiaye, animateur culturel la.
Dajale bu yaatu ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ministère bi nga xam ne mooy lijjanti mbiru aada ak cosaan, ñu koy wax culture, ñoo fi nekk di daje ci assemblée générale. Taxawaay bu njëkk bi mooy daje xalaat jooyanti di nguur gi nam ma jooyanti politique publique yi nga xam ne li ci dëngoon ñu jubal ko, li ci waroon defaru ñu defar ko. Xalaat ci aada cosaan dafa nekk lu yomb ne ci jàmm, te loolu pour mu am dafa laaj aussi nit ñi toog xalaat. Ñaareel taxawaay bi mooy dañuy defaruwaat bureau bi, defar comité directeur bi, ñu jox leen mission yu bari. Génn na ci mbiru alam bi, génn na fi, parce que mënoo wax aada cosaan te waxoo alam bi, parce que guy guy daanu, ku ne xam na guy ban njëriñ la am fii. Defar tali yeeg aménagement yi da koy dindi, te ba démb lu ñu war a denc la, parce que réew yi bu ñu dajee, ki ëpp démb moo ëpp doole. Ñetteel bi nag mooy fexe politique culturelle bi tegu ci yoon. Pour mu tegu ci yoon nag, dafa laaj aussi ñi nga xam ne fi école ministère de la culture moo ñu jàngal, parce que École nationale des arts la ñu génne ñun ñëpp, mooy ñu xoolaat loolu yëpp naka lañ ko mën a ñoŋale ba mu mën a jariñ askan wi.
Mu ëmb lu tolloog 558 membre. ADAC doon yëngu ak ab statut amical ci 1974. Awa Ba Mara doon administratrice musée bu Moribana di ñëwaat ci li tax a jóg dëgg-dëgg kuréel gii di ADAC.
Association bu yàgg la boo xam ne vraiment dafay jëmbal lépp lu conseiller aux affaires culturelles ak animateur culturel yi di def, parce que ñun suñu rôle mooy accompagner artistes yi, veiller sur la promotion et la préservation du patrimoine culturel, ak suñu rôle tamit c'est tamit sur la diversité culturelle, la promotion de la diversité culturelle. Ñetti pàcc yooyu suñ ko defee ba pare, suñu beneen pàcc bi mooy accompagner artistes yi lépp lu ñuy def, c'est-à-dire artiste bi su ñëwee seet suñu amul projet, amul jumtuwaay yëpp, ñun ñoo koy accompagner ba mu bind projet bi ba pare, mu daal di ko déposer au niveau du fonds d'aide aux artistes de développement de la culture, ñu financé ko, ñu continuer di ko accompagner ba mu def exposition wala mu def musique wala mu def danse wala mu def théâtre.
Institut fondamental d'Afrique noire, IFAN, bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar di dalal tey gile ab collection ay archives yoo xamante ne niñ ci mën a dégg ay tirailleurs sénégalais yi demoon ci Première Guerre mondiale bi, dañ leen mobiliser woon ci ay colonies françaises diggante 1914 ak 1918. Mu toll ci 456 document audio yu ñu enregistré ca Allemagne, muy joxe benn idée ci histoire bi tirailleurs yi dund. Dina taxit anthropologue, historien, conservateur ak archiviste daje liggéey ak docteur Christopher Lee, mu doon responsable archive de centre, mu doon responsable archive ci Centre pour la technologie culturelle ci université bu Berlin. Fii la ñu yem ak yéen, dig daje ëllëg ci beneen numéro.
Soumare.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy def garab goo gis rocc ko, di nga mas a rocci garab gu ami dëkk. Loolee Vox Populi gis na ne moo dal Ousmane Sonko ginnaaw xumbal ak fuural mu di show gi mu doon def keroog ca Grand Théâtre. Coow li far na këpp ci kawam, ndax muy homme politique yi ci réew mi, di ñu fare ci société civile bi ci réew mi. Vox nee nañu ñu bari ci ñoom wax nañu ko dëgg yi ñu xalaat. PM ni ko journal Bës Bi Le Jour xëy tekkee mooy premier missile. Birahim Seck bu Forum Civil di ko xamal moom Ousmane Sonko ci journal bi ne ko xaaruñu la ci ngay xuppaate ak di xaxar presse bi. Sa rôle mooy nga indi ay saafara yu wér ci lu dëgëral presse bi. Elimane Kane bu Legs Africa dolli ko ci ne duñu nangu ay menaces jëme ci presse bi wala ci juge bi. Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, ni ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour lu Léopold Sédar Senghor amul woon ci presse bi, Abdou Diouf amu ko ci woon, Abdoulaye Wade amu ko ci woon, Macky Sall mi fi jóge bu yàggul amu ko ci woon, du yow yaa ko ci am. Presse bi du tay lay jébbalu ci état bi ba lu mu def rek mu ne gonga. Anta Babacar Ngom bu ARC ak Thierno Bocoum bu Agir, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ñoom it raté wuñu benn yoon Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, journal Le Mandat bind na ne ca conférence publique ba mu doon def keroog dimanche ca Grand Théâtre, wax na fa luyee opposition bi ci réew mi, wax na fay lu ko presse réew mi di ŋawta ŋawte. L'info na ko du presse bi rek, politiciens yi ci réew mi ñu bari ci ñoom dal nañu ci kaw moom Ousmane Sonko, bokk ci ñoom Anta Babacar Ngom mi ko xamal ne wax jeex na, bàyyil wax ji te jublu ci liggéey bi. Abdou Mbow ne ko xuppaate bi ak nappaate gi moo mën a ñàkk, rapport yi nga ne yaa ngeeg moom mi ngi ci sa kaw taabal, da nga ci def li la war te bàyyi wax ji. Di sàkkal presse bi fu muy jaar ak di wax justice bi li muy def, Thierno Bocoum nee na toj-toj du ko gën a rëy ci am réew. Keneen ko joxe xalaatam ci waxi Ousmane Sonko yi mooy Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs. Nee na wax ju bari jéeg fëgg dënn gi weesu nañu ko, tollatuñu foofu. Yéen a yor réew mi, li ñuy xaar ci yéen moo ni ngeen sàkk ay pexe ci tawatu waa réew mi. La mu wax keroog moom Ousmane Sonko ci ministre de la justice bi ak vidéo bu mu ko envoyé Source A, nee nañu Sonko def na flagrant délit. Docteur Mbaye Cissé di spécialiste en études de droit comparé ne ñu président de la République dafa war a dàq ministre de la justice bi. Ibrahima Ndiaye di spécialiste en droit des médias, moom li mu jàpp mooy bu dee am na ku def erreur de communication, du kenn ku dul Ousmane Sonko, ndax li mu wax ci ministre de la justice bi mënoon naa ñàkk, dafa décrédibiliser ministre de la justice am. Li mënut a ñàkk, L'Observateur xëy na ko def mu dib jàngat, ab taxaw seetlu la def ci état d'esprit bu Ousmane Sonko. Moom journal bi teg na ci teg discours Ousmane Sonko bi di ko analyser, ànd ko ak analyste politique, ay communicant ak ay psychosociologue. Li Sonko ak presse réew mi logalante ba tax neexatuñu, enquête dina kay moom la xëye. Albert Sy di analyste politique ni ci xët bu njëkk enquête ak lu mën di xew, Pastef mënu fee nekk naan mi ngi fantasiro ak presse réew mi. Réew mi quotidien xëy na dañu xamal ne am nay organisation yu fare ci société civile gi yu bind ab lettre président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir mu jëlee ci réew mi ambassadeur Israël bi fi nekk. Lii quotidien nañu toll nañu ci 19 organisation. Ñu ràññee ci waa FRAPP, ràññee ci waa Comité Sénégal Palestine, ràññee ci Amnesty International ak waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñoom ak ñeneen ñoo bind président Diomaye ab lettre ouverte di sàkku ci moom mu soutenir procédure judiciaire internationale bi Afrique du Sud di def diggam ak Israël. Diggante président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb ak footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly, coow li pënd bi wuréegul. Poussière bi mi ngi ci xët mu njëkk journal Actu. Yéenekaay bi xëy dañuy yegge yeneen révélation yu am ci dossier bi. Li Ferdinand Coly ne banque dafa saisir ab immeuble am, loolee amul. Moom ci jëmi boppam moo jaay immeuble ba ci 1 milliard 800 millions. Journal bi ñuy wax commission bu rëy bi ci Ferdinand Coly laal dolli na ci di ñu xamal ne Coly dafa tëgg wëndeel ay associé yi mu àndaloon ci dossier bi. Associé yi ñoo di Mamadou Niang ne woon ab footballkat ne moom ak kii di Saliou Samb. Moustapha Dimé di dawalkatu Jakarta bi ñu faatoon ca Mbodiène ga ca Kees lakk ko, xaritam bi ñuy tumaal ne moo ko faat. L'Observateur mi ngi ñu wax ne nangu na ne moo faat Moustapha Dimé. Nee na enquêteurs yi ñoom ñaar dañoo jàppante ci guddi gi ca la ko reye. Moom waa ji nag di MFC li mu ne moom rek moo def ñaawte fii. L'Observateur nee nañu enquêteurs yi gëmuñu loolu, ndax seenub enquête may ne leen ñu xam ne am nay complice yu mu ci àndal.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, yàlla na Yàlla musal ci noonu. Xibaar yi bokkoon na ci classement mondial ci wàllu port yi ci àddina. Sénégal sori ca lool ca classement boobee, ndax ci 405 ma nga ca 381e place ba, maanaam ci 381, daanaka amu ca genn ak njàmbarte. Ci Afrique sax juróom-ñeenti port kese la nu ci raw. Kon faw ñu xool fi yëf ya rëq-rëqee, ñu daal di ko jubbanti. Réaction yi di wéy, maanaam xalaat ak gis-gis yi ginnaaw kàddu yu Ousmane Sonko doon yëkkati keroog ca Grand Théâtre, xumboon lool, lu ne mu dugg ca. Njiital ONG 3D ne ko premier ministre de li askan wi xaar ci moom mooy mu fexe xool yan yoon ñooy indi saafara ci jafe-jafe askan wi, maanaam kattanam gépp mu jëme ko foofee, bañ koo jëmee ci bëri yu ko jarul. Xibaar yi bokk na ci audité programme bi ñeel wàllu xeex beeg waame gi, kilifa yi ci wàllu assainissement yëgle ko, waaye askan wi ne ànd nañ ci, waaye ñu bàyyi jëlale gi. Nañu xam ne li gën a jàmp mooy jublu ci nawet bi nuyoo, nan la ñuy def ba kar waame gi nga xamante ne du ñàkk nawet bi indaale ko. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.